Soldaar ak ñett, Sëñ Tuubaa ko bind. Dinaa ci ñëw. Jël 13 soldaar, kenn ku nekk ñu ne ko dàkkal benn cër ci sëriñ bi nga jam ko. Waaye li Sëñ Tuubaa naan Yàlla daa ànd ak man, daa feeñ foofu, ndax keroog kenn ku nekk bi nga dàkkee cër ci sëriñ bi ngir jam ko, maanaam sa balu fetal daa wëlbatikuwaat ñëw ci sa jëmm. Sëñ Tuubaa keroog mu ne waxabalii waxaabu fii sulaasa maa yox menu xabasa wa salaasa. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla suñ borom gàllankoor na 13 yu jugoon ngir gàllankoor ma man Sëñ Tuubaa ci bisu talaata bii. Nga xam ne sëñ Baye Youssou, nasaraan si li ma la wax sànq ne kuñ mas a xëy léewtool rek gàllankoor nañ la, waaye kuñ mas a gontu léewtool, Sëñ Tuubaa képp ànd ak nasaraan si ànd ba jeex, muy nettali fi mu jaar ak ñoom, waaye kenn kenn mësta nettali fi mu jaar ak nasaraan si.
Jaloore borom a koy nettalil borom.
Barki borom Tuubaa, Sëñ Tuubaa képp am ndam ci kaw nasaraan si.
Dëgg la de.
Ndax xoolal ponkal yi nasaraan si gàllankoor, ndax boo jëlee Lat Joor Jóob, tubaab yi dañ koo gàllankoor deqale. Damel Sàmba Lawbe Tiwaawoon, Damel Sàmba Yaaya Fall Ndar, Jiiru Jool Ndeera Mulyaama, Seer Mati Banjul, Cheikh Ahmadou Samba Sadio, Cheikh Amar Fouti Tall Bandiagara, Moussa Mboolo fii ci Sénégal doora nag ma jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Sëñ Tuubaa ni leen danaa ànd ak yéen 7 at ak 8 weer, te du ngeen tee la ma daan wax Yàlla ma koy wax Yàlla. Dinaa ànd ak yéen 7 at ak 8 weer, te du ngeen tee la ma daan wax Rasulullahi ma koy wax Rasulullahi. Sëñ Tuubaa ànd ak nasaraan si 7 at ak 8 weer, tegul cin, tegaluñ ko cin, tibbul tëddul Cheikh Ahmadou Bamba ba am ndam ci kaw nasaraan si, ndam lu kenn mësta am kurul Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam ne lépp Yàlla ak lépp Rasulullahi mi ngi ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Bay Jaxate daa wax Sëñ Tuubaa ne ko li dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. Li dee fi wut nekkatul Makka ak Faas ak i xaay, fu as njariñ masa nekk ak barki jug na fa tey. Ay xotte de supp Sëñ Tuubaa yaa di nga jaay. Cheikh Samba Diarra Mbaye wax Sëñ Tuubaa ne ko sama woote bi ka nga fi gis sëful xorom, du ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn dégguma turam. Seyxi siyooxi Ahmada, kii moo fi tegtal Ahmada te di fi tagg Muhammada ba mu dugal ko biir këram Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ma ñëw ci mag ñi.
Tubarkalla ba Baye Cheikh, tubarkalla ci Cheikh Massamba Diarra Mbaye yoom solo jooju. Waaye mu mel ni xam naa fi ñu toll si émission bi nii, am na ñoo xamante ni sax ñu ngi yëglu ci sama téléphone, ñu ngi yëglu sa téléphone. Waaye bu ko defee rek damay joxe numéro rajo bi rek, bu ko defee ñu mën a jaar ci numéro bi mën a dugg ci émission bi. Su ko defee ànd ak ñun ci émission bi. Yéen ñi nga xamante yéen teewloo émission bi, bu ko defee da ngeen di woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Bu ko defee rek bu ngeen jaaree ci numéro yooyu di ngeen mën a tàbbi ci émission bi, ngeen dégganteeg Baye Cheikh Diagne mu Serigne Saliou, ba ngeen dégganteeg Youssou Lam Géwélu Xaadimu Rasuul. Baye Cheikh, mu mel ne am na solo lool. Baye Cheikh, kon nga ñëw ci mag ñi. Diggante mag ñi Sëñ Tuubaa nag, dañoo dëgmal nag màggal gu am solo. Ndax waxtaane Sëñ Tuubaa gi ngay waxtaane Sëñ Tuubaa, yaakaar naa keroog bi mu ñibbisee am na fuñ ko ganalee. Te dëkk bañ ko ganalee nag, borom dëkk boobee war nañoo tàbbi ci moom, taxawlu ci moom nag, muy Maam Cheikh Anta.
Danaa ci ñëw.
Waaw, ndax dafa am sëtam boo xamante ni day sama xarit lool, ndeysaan, soxna Muslim Mbàkke moom Serigne Askere, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Nee naa ko émission bi yow lañ ko jagleel. Balay sa bëri, ñu ngi lay ziare bu baax, di nuyu bu baax sa mag ji Serigne Sidi Mbàkke ak Serigne Mamour ak mboolem ñi nga xamante ni sëti Maam Cheikh Anta yëpp rek. Bàyyi sax kon bu ko defee rek nga ñëw ci mag ñi ak Sëñ Tuubaa, bisimilah.
Jërëjëf Baye Youssou ci laaj bu am solo boobu, ndax mag ñi comme ne ko sëñ Mbay Jaxate waxee rek, Sëriñ Moussa Ka waxee ko noonu. Ndax sëñ Mbay Jaxate daa wax Sëñ Tuubaa ne ko defar nga say mbokk, defar ay jàmbur, ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur.
ba ñëpp jag, Dëgg la de.
Sëñ Moussa Ka ne Sëñ Tuubaa àll ak kër, jaam ak gor, ceddoog sëriñ, buur ak dag, mbokk ak jàmbur, ñëpp a jag, jaaraama daam ci xarnu bi.
Ndeysaan.
Ne ko luy nit ku ñuul nag ak nit ku weex, diggante askan wurul jeex, fu nekk daam def na fa ab seex bu mën a yor waa xarnu bi. Ndax Sëñ Tuubaa su ma ñëwee ci mag ñi, dinaa ci indi koo xam ne du mbokk ci Sëñ Tuubaa, waaye dinaa ci indi koo xam ne mbokk la ci Sëñ Tuubaa. Te ki dul mbokk Sëñ Tuubaa ko defal, kii mbokk Sëñ Tuubaa ko defal. Moo tax mu ne ko defar nga ñëpp ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Ndax Baye Youssou, bu ñuy waxtaanee magi mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa, ci ki ñuy njëkke mooy ki tax ñu am Sëñ Tuubaa, tax ñu jariñu Sëñ Tuubaa, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina Baabul Leehi Baabul Janna.
May sa dégg Kumba Fall.
Nga xam ne damay wax ne lu way am ci Sëñ Tuubaa rek sante ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu wan kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, waaye moo ñu wan nan la ñuy toppee Sëñ Tuubaa ba tax ñu mën a jariñu Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu ko wan. Waaye Maam Cheikh Ibrahima Fall di jëmm joo xam ne tëbul rek ne damay ànd ak Sëñ Tuubaa.
Maam Cheikh Ibrahima Fall daa liggéeyal Yàlla ba sës Yàlla rik, Yàlla suñu borom ne ko Ahmadou Bamba mooy sab cër. Waaye bi mu ko waxee nag, néewu ko man Ahmadou Bamba mooy sab cër. Dane ko Ahmadou Bamba mooy sab cër rek la ko Yàlla suñu borom wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall di wër Ahmadou Bamba yi. Di wër Ahmadou Bamba yi, jaar ci Ahmadou Bamba mu bari yu bari, waaye bu mu jaar day xam ne Ahmadou Bamba mii du ma ko Yàlla di wax. Ba mu àgg ci Ahmadou Bamba yaakaari jaam ñi.
Xaadim Rasulullah.
Xaadim borom nit ñi, comme ni ko Bas bari bagage di waxee.
Xaadim borom nit ñi.
Waaye keroog ba mu agsee ci Sëñ Tuubaa la xam ne Ahmadou Bamba mii la ko Yàlla di wax. Keroog bi maam Cheikh Ibrahima Fall agsee, lim njëkk a wax Sëñ Tuubaa, da koo wax ne ko ci Yàlla laa jëm. Sëñ Tuubaa ne ko su ma xamoon fa Yàlla nekk dama fekk. Mu ne ko damaa topp tànk bi Yàlla ba sa biir kër, bu tànk bi Yàlla génnee wala Yàlla génn ma génn, waaye fekk Yàlla ak tànk bi Yàlla mi ngi sa biir kër, man maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi sa biir kër. Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu nit def ci lu baax moo la ko dàqoon, lu mu mën a doon. Maam Cheikh Fall moo dàqoon julli ñëpp, moo dàqoon a wor ñëpp, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Yàlla suñu borom boole ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Nga xam ne Sëñ Tuubaa, maam Cheikh Ibrahima Fall am na ci moom loo xam ne kurun maam Cheikh Ibrahima Fall amagut Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa sax waxoon na ne kurun maam Cheikh Ibrahima Fall dangaa jàpp Yàlla, jàpp say mbokk, jàpp sa bopp, doo nga jàpp man Sëñ Tuubaa. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ak njëkk daa bàyyi Yàlla mii boroomam, bàyyi mbokkam, bàyyi boppam, jàpp ma man Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima Fall ma marale ko ak boroomam. Ko pexem murit ba am ngërëm bëri murit te dootu reeti tex texi moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall di jëmm joo xam ne Sëñ Tuubaa jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ji képp la daan wéet di yéemu ci jëmmi maam Cheikh Fall ji.
Moom Sëñ Tuubaa.
Moom Sëñ Tuubaa. Waaye kurut si maam Cheikh Ibrahima Fall amoo loolu Sëñ Tuubaa, ndax wax nañ ne Sëñ Tuubaa danaan wéet naan cay ma rek Ibra Fall, cay ma rek Ibra Fall, cay ma rek Ibra Fall. Nga xam ne bis mag ñi dañoo ñëw ko Sëñ Tuubaa waxal ñu li la maam Cheikh Ibrahima Fall defal ba foo toll di yéemu ci jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ji. Sëñ Tuubaa ne maam Cheikh Ibrahima Fall damaa teg fa ma Yàlla teg. Kon ñu mën cee déggee ne maam Cheikh Ibrahima Fall képp mooy ki teg Sëñ Tuubaa fa ko Yàlla teg. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa newoon na bëgg leen maam Cheikh Ibrahima Fall ngir li ma bëgg, wala ngeen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ngir bëgg maa bëgg moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ak bëgg Sëñ Tuubaa amu cim kem. Waxoon na Cheikh Ahmadou Bamba ne ko su ma la fekkoon ngay naan sàngara, ma ne alxuraan moo waxul dëgg, waaye Mbàkke doo def lu araam. Bis Sëñ Tuubaa rëdd ci buntu keesam ne ku jéggi rëdd wi dem sawara ak koo mën a doon. Mag ñi di maytu rëdd wi ngir ragal sawara. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jéggi rëdd wi dem ca Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa déggoon la ma wax ca buntu ba? Mu ne ko dégg naa ko Mbàkke, ñu lay tudd di tudd aljanna di tudd sawara, waaye Mbàkke ragaluma aljanna te ragaluma sawara te bëgguma aljanna, sa jëmm ji rekk laa bëgg te foo nekk ma fekk la fa. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall di jëmm joo xam ne Yàlla suñ borom jox na ko loo xam ne Yàlla mosu koo jox ab jaam, muy mbootum laa ilaha illallah mi ngi maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ba fii jamono toll, ku ne laa ilaha illallah sa xel du dem ci kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir nga teg ci Fall, ngir na maam Cheikh Ibrahima Fall day borom laa ilaha illallah moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax waykat ba ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall sikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci fii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibrahima Fall. Amaana waaye di ko jeex ci téere mbaa jamono. Allahu akbaru, Yàlla noppi na ci Cheikh Ibrahima Fall. Ëllëg la ñuy xam mbiram, bur Yàlla moo xarale wala u yaf alu maya sa umoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Basmala lam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baaga di Cheikh Bamba lam ngay lamp kenn sutu ko. Naar ba ne man sakka fii Ibrahima Fall wa fii tariqatul kamal in lam yatub lisal jalal yaroo asa ba xat naka. Ku sikki sàkka maam Cheikh Ibrahima Fall ak koo mën a doon boo dee sawar nga jëm.
Dëgg la.
Kon ñu déggee ci ne maam Cheikh Ibrahima Fall du ko ne sikki sàkka. Waaye bàyyi su mu mel ne waxtu waa ngi dem, tey temps bi li ci des bëriwul. Te gannaaw Sëñ Tuubaa ak mag ñi, te ku ne xam na ne dañuy dëgmal màggalu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Borom Daaru Salaam.
Ñu war a yaatal bu baax a baax a baax ci moom maam Cheikh Anta. Waaye bala maa dugg ci moom damay siyaare bu baax koo xam ne ndeysaan Baye Youssou ku baax la.
Ndeysaan.
Su ma tuddee maam Cheikh Anta rek sama xel da dem ci moom. Ndax taalibe Daaru Salaam la. Muy Serigne Mamor Fall. Serigne Mamor Fall borom ministère yi maam Cheikh Anta. Ku baax la te bëgg maam Cheikh Anta. Sànq bi ma ñëw dama ne ko Maam Cheikh Anta laay fas yéene waxtaane, mais de xolam da ci sedd ndax bëgg bëgg Maam Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Serigne Mamor Fall maa ngi koy siyaare bu baax, di ko may waxtaan wi ñuy waxtaan ci Maam Cheikh Anta. Waaye bàyyi su Maam Cheikh Anta Mbacke di jëmm joo xam ne moom it am na ci Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn amu ko Sëñ Tuubaa ku dul Maam Cheikh Anta. Ndax bàyyi su Maam Cheikh Anta Mbacke rekk Cheikh Ahmadou Bamba la, ñoom ñaar ñoo bokk benn wayjur wu góor di Cheikh Mbacke Mor Anta Sali. Waaye Maam Cheikh Anta Mbacke di jëmm joo xam ne bëgg Sëñ Tuubaa amu cim kem, ndax bëgg Sëñ Tuubaa doyoon na sëkk ci képp ku sant Mbacke. Maam Cheikh Anta moo njëkk a jël léppam ak lum am jébbal Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka wax na ko, Sëñ Moussa Ka nee na: jaaraama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yonen ba. Loolu la ko wax, ne ko yaa njëkk a jël sa mbir ci seen askan jox ko Serigne Touba, nuróowu la kenn yow Maam Cheikh Anta. Waaye ak bëggam Sëñ Touba tax na lépp lu baax jàpp na ne Sëñ Touba ko war a moom. Ndax Sëñ Moussa Ka da ko wax ne ko yaa fob fabiyong ba ca Rasulullaahi indil ko Sëñ Touba ndamul wallaahi. Loolu la ko Sëñ Moussa Ka wax, fabiyong ba ca ba doon tiim Rasulullaahi, Maam Cheikh Anta ko jënde Makka indi ko fii Touba, indil ko Sëñ Touba. Waaye Maam Cheikh Anta Mbàkke ak bëggam Sëñ Touba, ba muy topp Sëñ Touba 13 at la am. Koy fekk kenn fekk ko fa, du mbokk du jàmbur. Waaye Maam Cheikh Anta ak bëggam Sëñ Touba tax mu fekk ko fa moom Maam Cheikh Anta. Waaye daan topp Sëñ Touba nag, nga xam ne Sëñ Touba masaana nekk ci kaw fas wi, Maam Cheikh Anta Mbàkke day laxasu ci genn fas wi topp ci ginnaaw Sëñ Touba. Nga xam ne mas na ko def ba mag ñi woolu ko ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, ñun mu ñu ne ko wutil xam-xam, demal jàngi, ndax kii nga topp di Seex Ahmadou Bamba mii, yéen a bokk waajur wu góor te yéen a bokk waajur wu góor te gënu la, du ci ndey du ci bàyyi, kon demal nga jàngi, lépp lu mu la ëppale rek ak am njàng ko may. Maam Cheikh Anta ne Sëñ Touba jaral na ma, ne leen Sëñ Touba jaral na ma. Keroog Sëñ Touba bi mu ñëwee, Sëñ Touba dana ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana ñooñu lu ñu doon dee? Ñu ne ko dañ maa wax ne man lan laa la toppee, ndax gënoo ma juddu, gënoo ma waajur, gënoo ma juddu. Sëñ Touba ne Maam Cheikh Anta lan nga leen tontu? Maam Cheikh Anta ne leen ne Sëñ Touba dama leen wax ne leen jaral nga ma. Sëñ Touba ne ko Seex, loo leen tontu lu dul jaral nga ma rek ñu tàggoo man ak yow, ndax nit lépp lu muy topp da koy jaral, ndax man Yàlla damaa jaral, Rasulullah damaa jaral, moo tax ma topp leen. Waaye ne ko dinaa la may ci baatub jaral na ma loo xam ne nit mosu koo am te nit dootu ko am. Ndax soxna Anta Ndiaye Mbacke mas naa wax Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Anta Mbacke mii bayreem bu bari bii, mbooloo mi dëgmal ko mu am ko moom àdduna, mbaadu li nga ko war a jox ëllëg yomal xeyam da nga ko jox fii ci àdduna. Sëñ Tuubaa keroog dane Cheikh Anta, dane soxna Anta Ndiaye Mbacke, dane soxna Anta Ndiaye ne ko maam Cheikh Anta kat li ma liggéeyal jotugu ci, li nga liggéey ci kër Cheikh Mbacke moo jotugu ci. Waaye maam Cheikh Anta lépp loo gis muy nuru ay xéewal fii ci àddina, baatub jaral na ma ba ma waxoon moom laa koy fay fii ci àdduna. Waaye li ma liggéeyal jotugu ci, li nga liggéeyal Cheikh Mbacke Mor jotugu ci. Te maam Cheikh Anta Mbacke, Sëñ Tuubaa waxoon na ne may, Sëñ Tuubaa waxoon na ne dénkaane koo wóolu, may jaay ko am ñëg, jaay ko am ñëg, may ko la neex.
may ko la neex,
Waaye maam Sëñ Tuubaa daa waxoon ne maam Thierno Ibrahima Fati moom laa wóolu ci sama ndénkaan. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall moo am njëg, jënd na la ma yoroon, waaye li ma doon maye may naa ko maam Cheikh Anta. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne maam Cheikh Anta Mbacke àjjana laa ko jële, waaye maam Cheikh Anta Mbacke àjjana laa koy fekkaat. Waaye maam Cheikh Anta Mbacke, Sëñ Tuubaa waxoon na ko Cheikh wax ma loo bëgg ma defal la ko. Maam Cheikh Anta Mbacke ne ko xanaa gën laa bëgg-bëgg rek Mbacke. Mu ne ko di nga ma gën a bëgg Mbacke, waaye dinaa la may loo xam ne mosuma koo mayu jàmm. Mooy lan? Borom dërëm borom ngërëm. Ku dul maam Cheikh Anta Mbacke mosoo am loolu, te Sëñ Tuubaa ko defal. Borom dërëm borom ngërëm, nga xam ne lu nit ku baax di am maam Cheikh Anta la ko njëkk a am. Lu nit ku baax di am maam Cheikh Anta la ko njëkk a am. Ba ci oto yii nga xam ne nit ñi dañ koy war, képp ko ko war ñu naw la, maam Cheikh Anta Mbacke ko njëkk a war. Maam Cheikh Anta Mbacke ko njëkk a war moom maam Cheikh Anta.
Te lépp jaral na ma ji rek moo ko may.
Waaw Te lépp rek jaral na may jam waxoon Sëñ Tuubaa moo ko may.
Kon daal maanaam nit lépp lu muy bëgg wala lépp lu muy wut rek war na koo jaral.
Waaye nit lépp lu muy bëgg da ko jaral. Ndax Sëñ Tuubaa la ma ko waxoon rek, nee na ko man li ma am ci Rasulullah jaral na ma, moo ma ko may.
War na ko jaral.
Lépp lu ma am ci Rasulullah jaral ga ma jaral moo ma ko may. Te Sëñ Tuubaa kat nag Rasulullah da ko jaral. Ndax Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak Rasulullah ak li mu tagg Rasulullah moo ko may li mu am. Waaye maam Cheikh Anta tamit jaral gi ko jaral Sëñ Tuubaa jaral moo ko may li mu am. Waaye maam Cheikh Anta, Sëñ Tuubaa da ko waxoon na ko Cheikh Anta samay nattu yaa koy mottali, samay nattu yaa koy mottali. Nga xam ne nattu Sëñ Tuubaa yi la ca desoon maam Cheikh Anta Mbacke lañ ko teg. Ndax ku ne xam na ne maam Cheikh Anta Mbacke ku jànkonte ak ay nattu la moom maam Cheikh Anta. Ndax moo tax Serigne Touba Serigne Moussa Ka way wolofal boobu ngir di ci defal donga yi. Wolofal ba moo yoon maam Cheikh Anta Mbacke. Nga xam ne maam Cheikh Anta Mbacke ku ne xam na Fi ku ne gis na fi mu jaar ak Blaise Diagne, ndax ku ne xam na ne Blaise Diagne Yàlla suñu borom may na ko nguurug àdduna. Waaye bi mu ko mayee nguurug àdduna, Yàlla suñu borom dogal muy xëccoo pouvoir ci politique, di ko xëccoo ak Ngalandou Diouf. Keroog bu mu ko xëccoo Ngalandou Diouf, Yàlla suñu borom dogal Ngalandou Diouf amul koom mu mën a jàmmarloo ak Blaise Diagne. Mu ñëw ci Maam Cheikh Anta. Waaye keroog bi ñëwee daa fekk Maam Cheikh Anta di waaj tukki bi ngir dem Màkka, ndax ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko 1927, 1928, lépp lu Maam Cheikh Anta amoon da koo laaj, lépp lu mu amoon rek da koo laaj, jaay ko. Maam Cheikh Anta da koo jaayoon ngir demal Sëñ Tuubaa Màkka, ndax daa waxoon ne lii mooy bëgg Sëñ Tuubaa naa ko defal. Waaye Maam Cheikh Anta yóbbu 80 nit Màkka moom Maam Cheikh Anta. Xoolal loolu rek, kenn mësu kaa def ku dul Maam Cheikh Anta.
80 nit.
80 nit la yóbbu Màkka. Waaye nga xam ne Maam Cheikh Anta bi mu joxee Ngalandou Diouf, bi Ngalandou Diouf ñëwee dis ko soxlaam, ndax dana ko damaa war a léewtoo ak Blaise Diagne, waaye comme mu ma léewtoo ak moom kat moo jàpp ne Mbàkke ma yaakaar ko ci yow. Keroog Maam Cheikh na ko damaa jàpp yoon, waaye demal ci Serigne Mor Fati Touré nga wax ko li nga soxla mu jox la ko. Mu dem Serigne Mor Fati Touré jox ko 50,000. Waaye nguuru Yàlla nag Yàlla jox na ko Maam Cheikh Anta. Ndax Sëñ Musaa Ka nee na mbërëm Serigne Touba mu ne su ko daan, ndax ma ngay topp takki ndomba ca pays diwaan te Maam Cheikh Anta ci la bokk. Waaye Maam Cheikh Anta, Blaise Diagne ñëw ne ko dégg naa ne li Ngalandou Diouf yor ba mën a jàmbaarloog man yaa ko jox. Mu ne ko maa ko jox waaw. Mu ne ko kon nag di nga xam ne man ak yow la, waaye nekkatul man ak Ngalandou Diouf. Waaye keroog bi Maam Cheikh Anta demee génne dem Màkka ba ñëw, nga Blaise Diagne daa wax ne Maam Cheikh Anta Mbàkke kat danaa jaar foo xam ne danaa ko mën a tëjlu. Waaye fan la jaar ngir tëjlu ko? Nga xam ne Maam Cheikh Anta keroog danaan jël ay danaan export xam nu ko tubaab waxee. Danaan jëlee ay marchandise ci réew yi, di ko indi ci réew mi. Loolu moo ko fi njëkk a def. Ndax ba mu demee Màkka daa wax ne maanaam lii am Màkka tax jullit yi jóge fu nekk di ko wut si Màkka, danaa ko lépp danaa ko wut jëlee ko Màkka indi ko Sénégal, ba képp ko ko soxlaati du la jaral nga jógee Sénégal dem di ko wuti Màkka. Loolu moo ko fi njëkk a def moom Maam Cheikh Anta. Waaye bi muy génn di wuti bagage nag, Blaise Diagne daal di wax ne Maam Cheikh Anta génn na au lieu que muy am autorisation. Génn na te amul autorisation. Nga xam ne ci loolu la defee ay pexe ba jàpp Maam Cheikh Anta. Bi mu ko jàppee tamit moom Blaise Diagne daal laaj fan moo gën a tàng, ñu ne ko Madagascar. Mu ne faray tëj Maam Cheikh Anta. Waaye ba mu amee yéene yóbbu ko fa, ñu ñëwaat ne ko Sékou ca Mali de fu tàng la, te Maam Cheikh Anta li ko des ci at mut 10, boo ko fi yóbboo balaa 10 at yi mu dese ci àdduna mat, tàngoor dana ko jàpp ba moom mu bàyyi ko fi. Ñu ñëw wax ko Maam Cheikh Anta ne ko fa la Blaise Diagne di bëgg yóbbu kat, nee nañ tàngoor wi foo ko takk weesu na ko, ndax Maam Cheikh Anta buñ masaan a xëy fi mu nekk dañ ko sotti ndox ngir mu mën faa nekk ndax aw tàngoor. Waaye te foofa. Waaye Maam Cheikh Anta daa wax ne sallaaw Blaise du ko fekke, daan ne 10 at yi sallaaw Blaise du ko fekke. Bi Maam Cheikh Anta demee nag ñu téye ko fa ay at yu néew, Blaise Diagne feebar bi dikkal ko. Bi ko feebar bi dikkalee, waxtu wu tëddee rek gént gaynde gu mag tiim ko naan ko tooñ nga wàlli wu am cër ci Yàlla suñu borom, tooñ nga wàlli wu am cër ci Yàlla suñu borom. Keroog mu ne day seeti Maam Cheikh Anta ngir jéggalu ko ak génne waale ko. Waaye keroog bi mu àggee Maam Cheikh Anta daa wax ne Blaise Diagne bu ma gis, dana Blaise Diagne bu ma gis. Nga xam ne Blaise Diagne gisut Maam Cheikh Anta, feebar bi sonal ko, mu bëgg a gis Maam Cheikh Anta ba ni mu fi bàyyi ko. Nga xam ne la Maam Cheikh Anta waxoon ne 10 at yi may tëj ka du ko fekke, loolu am na ci. Ndax Blaise Diagne njëkk Maam Cheikh Anta di am liberté moom bàyyi ko na fi. Bàyyi ko na fi ndax Maam Cheikh Anta da laaj ab photom, ñu ni ko photo Blaise, mu tari lam cay tari, daal di koy jox mag ñi ne leen taal leen photo bi te maytu saxaar si, taal leen photo bi te maytu saxaar si. Ba mu bañ ko taalee maytu saxaar si nag la feebar bi tàmbali ci Blaise Diagne. Feebar boobu nag moo ko yóbbu yamal xiyam. Nga xam ne li Sëñ Tuubaa, li Sëñ Musaa Ka naan mërum Sëriñ Tuubaa mënee su ko daan, ndax ma ngay tekki domba ca pays diwaan. Waaye Maam Cheikh Anta Mbàkke di jëmm joo xam ne ku bëggoon Sëñ Tuubaa la. Ku bëggoon Sëñ Tuubaa la. Nga xam ne keroog bi Sëñ Tuubaa jógee ci tukki bi, maanaam Sëñ Tuubaa xelam dujut fenn, te Sëñ Tuubaa ne Yàlla suñu borom moo ma yebal Daaru Salaam. Waaye Sëriñ Tuubaa keroog bi mu ñëwee Daaru Salaam daa laaj Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta la woo mu ñëw, mu ne ko Cheikh Anta liggéey naa ba ñëw, man nag wàcc naa, yéen ñii tamit wàccaale naa leen. Daan ne ko Maam Cheikh Anta jaloore kat borom moo koy nettalil boppam. Sëñ Tuubaa njëkk a nettali jalooreem. Waaye ku dul Sëñ Tuubaa nettali wa sa jaloore dañ la koy nettali.
Waat naa, wàcc naa, wàccaale leen.
Waaw, ne ko waat naa, wàcc naa, wàccaale naa leen.
Ndeysaan.
Jaloore Seex borom a koy nettali boppam.
Wallaay.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa képp moo mas a nettali ay jalooreem. Waaye ku dul Sëñ Tuubaa dañ laa nettali sa jaloore. Te amaana sax nañ la koy nettalee di mu noonu, ndax dañuy bëgg lu la neex rek, wala ñu bëgg lu neex sa njaboot, waral ñu la koy nettalee noonu. Waaye Sëñ Tuubaa lépp luñ ko waxal ci ak mbaax wala jëf ju rëy, am na luñ bàyyi. Sëñ Tuubaa lépp luñ ko waxal ci jëf ju rëy, am na luñ bàyyi.
Moom Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan, tubarkàlla. Mbokk yi, 88 628 19 05, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi teewlu émission bi te bëgg a tàbbi ci biir émission bi, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 008, 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaaree rek di ngeen tàbbi ci émission bi. Bu mu jokkoo gaa ngi noonu. Baye Cheikh, bisimilah, continuer. Tubarkàlla, waxtaan fi ngeen nekkoon na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Youssou. Nga xam ne sëñ Touba mayoon na maam Cheikh Anta Mbacke loo xam ne keroog bi sëñ Touba jógee ci tukki bi, Matabara Mbaye, ku ne xam na ne ab géwél la.
Matabara.
Waaye Matabara Mbaye, waaye géwél bëggoon sëñ Touba la nag. Ndax bi sëñ Touba jógee ci tukki bi, daa wax ne damay siyaare ji sëñ Touba. Ñu ne ko boo àggee doo gis. Mu ne su ma àggee naa gis sëñ Touba.
Am na fulla de.
Mu ne su ma àggee naa gis sëñ Touba. Keroog bi mu ñëwee ci sëñ Touba, da koo tiim di ko joxar bi naan ko: "Mbàkke, am nga ndam. Mbàkke, fi nga jaar ba am ndam, ku fa mas a jaar." Maam Cheikh Anta Mbàkke nga xam ne daa mën a maye, maam Cheikh Anta Mbàkke rek a maye, mën na maye. Ne ko Matabara Mbaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo xalaat may naa la ci 12. Ne ko lépp loo xalaat rek may naa la ci 12.
Kon daal géwél yi dañ leen war di may, géwél yi nga xamante ne ñooy tiim sang si di leen wax lu baax.
Géwél yi dañ leen Géwél yi dañ leen war di may.
Nañ leen di may. Ndeysaan.
Ndax Yuusu, képp ku baax am na géwél.
Dëgg la.
Rasulullah sax am na géwél.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Kaxaba ak Busayri ay géwélu Rasulullah lañ woon.
Dëgg la.
Ndax dañ daan tiim Rasulullah, daan ko tagg kem ni géwél yi di demee seen ngir leen tagg. Waaye sëñ Tuubaa mii, lu muy baax baax baax, amoon na géwél. Ndax ku ne xam ne ne Matabara Mbaay moom mën nañ ne géwélub sëñ Tuubaa la. Danaan tiim sëñ Tuubaa di ko tagg, di ko waxal ay jalooram lu baax.
Fa nga toll woon làbbali saw fas.
Ku fa mas a toll, jafandu doy na la liggéey te teewu la daanu.
Loolu la ko wax de.
Ne ko fa nga tolloon, fa nga tolloon làbbali saw fas.
làbbali saw
Képp ku fa tolloon, jafandu doy na la liggéey te teewu la daanu.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa wax na ko, Matabara Mbaay wax na ko dëgg. Sëñ Tuubaa fa mu jaar, barke borom Tuubaa, ku fa jaar nasaraan si gàllankoor nañ la.
Dëgg la de.
Ndax damay wax ne Baye Youssou, sëñ Tuubaa, jëmmi sëñ Tuubaa ji faat na comme sëñ Tuubaa ni ko Yàlla def. Faat na. Yàlla suñu borom du def si keneen ni mu def sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ku dul sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne maanaam ngor gi mu àndeeg Yàlla rek la Yàlla fayee sëñ Tuubaa. Ndax damay wax ne Rasulullah mi gën ñëpp, bi mu jógee ngir xeexal lislaam, Yàlla suñu borom da koo may mu am ñu mu àndal ngir ñu jàppale ko ci xeex bi. Ndax Rasulullah bi muy xeex Uhud ànd nag 1250 personnes. Bi muy xeex Badar ànd nag 1313 personnes. Waaye sëñ Tuubaa képp moo jóg ngir xeexal lislaam ne yéen ñëpp toog leen, ma dem liggéey, su ma ñëwee ngeen añ.
Moom képp.
Moom Cheikh Ahmadou Bamba képp, nga xam ne àndut ak kenn, moom sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Nga xam ne sëñ Tuubaa Yàlla da koo jaral. Waaye nag kem lu ko Yàlla jaral, Yàlla suñu borom daa mën a fay.
Fay na ko de.
Xool lim fay sëñ Tuubaa.
Fay na ko de.
Sëñ Tuubaa lim am kenn amu ko. Lim am kenn amu ko, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Damay wax ne ànd ak sëñ Tuubaa rek, ànd ak sëñ Tuubaa dalum xel la. Ndax sëñ Tuubaa, damay wax ne ëllëg yawmal xiyaam sëñ Tuubaa moomul aljanna. Waaye man sañ na fa loo xam ne ab jaam sañu ko fa.
Dëgg la.
Ndax sëñ Tuubaa daa waxoon ne sama loxo bu tuut bi ëllëg yawmal xiyaam, kum seddut di nga yendoo diiñe fanaanee fande, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye lan moo tax mu sañ a wax loolu? Xanaa lam jëfal Yàlla ak jubóogum jubóog suñu borom. Moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax sëñ Tuubaa kat bayisu jàmbaar la.
Tubarkalla.
Wallaahi xasim, sëñ Tuubaa jàmbaar la.
Wallaay.
Ndax sëñ Tuubaa boo xoolee fi mu jaar te Yàlla rek tax jaar fay te Rasulullah rek tax, nga xam ne sëñ Tuubaa jàmbaar la. Wóor na borom Tuubaa.
Dëgg la.
Gars yi nag dañuy wax ne boo defee nangam sëñ Tuubaa dem aljanna, wala boo toppee sëñ Tuubaa dem aljanna. Maanaam ñuy weddi loolu ngir ne ànd ak sëñ Tuubaa mënut a yóbbu kenn aljanna. Te ñoom ñiy wax loolu jàpp nañ ne képp ku ànd ak Iblis, ëllëg yomal xam sawara nga jëm.
Ànd ak Sëñ Tuubaa rek a baax kay.
Te ànd ak Iblis, te Iblis moomu sawara. Te mbon gu suñ mbon gu Iblis bon mën a dugal ñi ko topp sawara. Sëñ Tuubaa baax na mbaax gu ko raw ba mën a dugal ñi ko topp aljanna.
Wallaay.
Kenn du Seex Ahmadou Bamba.
Xaadimu Rasuul.
Ba Yuusuf. Waaye maam Seex Anta foofu la féete woon ci Seex Ahmadou Bamba. Bis Seex Ahmadou Diop Paxa toog na ci buntu kër sëñ Tuubaa di lim wàlliwu Yàlla yi. Naan di lim wàlliwu Yàlla yi, sëñ Tuubaa génn ne ko Ahmadou Diop Paxa, ana ci loo, ana tey ci loo xëy? Mu ne ko xanaa lim wàlliwu Yàlla suñu borom yi. Ahmadou, sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou Diop Paxa, njëkkeel sa bopp. Nee na keroog laa xam ne man wàlliwu laa. Nee na mu ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall kat damaa teg fa ma Yàlla teg. Ne ko faral maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom damaa teg fa ma Yàlla teg. Mu ne ko maam Cheikh Anta, mu ne ko faral maam Cheikh Anta, ndax Cheikh Anta àjjana laa ko jële, waaye Cheikh Anta àjjana laa ko fekkaat. Mu ne ko maam Thierno Ibrahima Fati, mu ne ko Thierno Ibrahima Fati mooy man, waaye Thierno Ibrahima Fati maay moom, ndax maam Thierno Ibrahima Fati mënumaa ñàkk dugg ci moom.
Borom bayteeg maqama.
Borom bayteeg sëriñu Seex Mapaté Sylla.
Wallaahi.
Seex Mapaté Sylla jàmbar ja.
Tubaarkàlla.
Ndax damaa ne Baye Youssou, bu ñu fi toogoon di waxtaanee Seex Mapaté Sylla rek, doon na sëkk émission.
moom képp
Te lim jëfal Yàlla ak Rasulullaahi, jëfal ko Sëñ Tuubaa ak Maam Cerno Ibrahima Faat du fi jeex.
Dëgg la.
Ndax njëkk may indi Seex ma Maam Cerno, naa indi Seex Mapaté.
Ndeysaan.
Ndax Seex Mapaté kat defarug Maam Cerno Ibrahima Faat la. Waaye Seex Mapaté jëmm la joo xam ne ku yéeme woon la.
Ndeysaan.
Waaye waajuram wu jigéen moo njëkk a wane Seex Mapaté Sylla.
Soxna Ndak bi.
Soxna Ndak Ja.
Ñoo ngi ziare bu baax xalifa bi nga xamante ni mooy xalifa sëñ diwaan, sëñ Koso Sylla, di ziare sëñ Moustapha mi nga xamante ni mooy njabootam, waaye di ziare mboolem waa diwaan Sylla gépp rek. Cheikh Modou Kara Sylla di ko nuyu, di ko ziare, waaye di ziare Serigne Cheikh Sylla sama wasila, ñaan suñu borom yàggal leen fi loolu ci wér leen. Bàyyi Cheikh, bisimilah, boo duggee ci sëñ Mapaté rek faaw mu nuyu waa kër sëñ Mapaté, soxna Ndioba Sylla, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu ci wéral ko ak sëñ Abibou Diagne.
Ndeysaan,
Bisimilah Baye Cheikh.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Youssou. Ndax Seex Mapaté keroog soxna Ndak ci sëñ Touba njëkk mu koy nuyu, sëñ Touba dana ko ana addee soxna Ndak Jaja.
Te moom xumaag la ko fekk de.
Te moom xumaag la ko fekk.
Xumaag la
ne ko xumaag la fekk sëñ Touba. Ne ko ana addee soxna Ndak Ja, ana addee soxna Ndak Ja. Seex Mapaté ne ko addee jaa ngi nii, mu ne ko bismillah. Keroog bi mu ko joxee nag la doo ko jaayanteeg sëñ Touba, jébbal ko boppam adduna ak ëllëg yamal xeyam, ba am ci moom loo xam ne kenn amu ko, Seex Mapaté Sylla. Ndax ku ne xam ne ne sëñ Touba bala laa masa woo xumaag wala mu la fay yónni, da ngay mat sëkk góor, mokkal alxuraan, am xam-xam, amu fit. Te Seex Mapaté Sylla bokkoon na ci li sëñ Touba daan yónni gànnaar. Ndax am na yónnenti boo xam ne kenn dabu ko ci moom Seex Mapaté Sylla. Ndax Seex Mapaté Sylla sëñ Touba yónnee na ko gànnaar ngir mu yenee fa ak gaal goo xam ne gànnaar la ko yenoo ba fii ci Njaareem. Keroog Seex Mapaté Sylla sëñ Touba da koo wax ne ko képp ku ma ko masa yen rek joxe nga ngànt ngir ne mënu ko yen, waaye Seex Mapaté Sylla yow doy nga ma ci. Keroog Seex Mapaté Sylla baatu doy nga ma ci ga ko sëñ Touba waxoon ak jom ja ak bëgg ga sëñ Touba tax na mu yenoo gaal gi gànnaar ba fii ci Njaareem. Waaye keroog ba mu ko yenn ko moom Seex Mapaté Sylla, deru bopp bi daa topp ci gaal gi moom Seex Mapaté Sylla. Waaye keroog sëñ Touba da koo wax ne ko Mapaté Sylla tibbal suuf indi, mu tibb suuf indi, mu ne ko Mapaté tibbal suuf indi, mu tibb suuf indi, mu ne ko Mapaté tibbal suuf indi, ba muy ñetti yoon. Sëñ Touba ne Seex Mapaté Sylla ëllëg yamal xiyam lu àjjana xat-xat di nga ram lu tul nii. Moo tax waykat ma ne mbooloo mi koo xam ne boo koy woo danaan la Sylla, na ngeen ko ñee ndaxte mbooyum aljanaari ful la, mooy mbooy ga ko sëñ Tuubaa waxoon. Koo koy Seex Mapaté Sylla. Waaye Maam Cerno Ibrahima Fati, waaye di jëmm joo xam ne keroog ba sëñ Tuubaa di dem ci tukki bi, Maam Cerno Ibrahima Fati la woo, mu ñëw, mu ne ko Cerno jot naa ndigalu liggéeyal Yàlla ak Rasulullaahi. Ne ko Cerno yoon waa ngoog, njaboot gaa ngoog. Ne ko Cerno dénk naa la Modou Moustapha, dénk naa la Mouhamadou Lamine Baara, dénk naa la Mouhamadou Fadal. Ne ko Cerno rikk na nga muñ, rikk na nga am jom, rikk na nga gore. Moo tax waykat ba ne ñetti rikkee Bamba waxoon Cerno fa Mbàkke Bari, Cerno ko jëfe ba Cerno ba Bamba del si Daaru Salaam. Waaye Maam Cerno Ibrahima Fati téye njabootu Sëñ Tuubaa gi diir bu gàtt, feebar bu metti ñëw fii ci réew mi ba commencé laal njabootu Sëñ Tuubaa gi, laal Seex Mourou Moustapha, laal Seex Mouhamadou Fadal, laal Seex Mouhamadou Fadal, laal Seex Mouhamadou Lamine Baara, ba damm làmmiñu mënut tax moom Seex Mouhamadou Lamine Baara. Wax nañ ne Maam Cerno Ibrahima Fati keroog la mas a tuur ay xéewal, maanaam jooy xàcc moom Maam Cerno Ibrahima Fati. Keroog daa julli ñaari rakka, ñaan Yàlla suñu borom, ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan njabootu Sëñ Tuubaa gi ma dénk, bu Sëñ Tuubaa naree ñëw ma koy laaxaan kenn ci njaboot gi, jëlal sama waajur soxna Faat Isa Diop, wala nga jël Seex Moodu Awa Balla, wala nga jël Seex Awa Balla, wala nga jël ma man Maam Cerno Ibrahima Fati. Waaye Sëñ Tuubaa bu mu ñëw ma koy laaxaan kenn ci njaboot gi. Xoolal sëñ Maam Cerno Ibrahima Fati fa mu tegoon Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa newoon na Cerno Ibrahima Fati musuma réer, musuma juyoo moom ci ndawam ba ci magam, ba ci magam. Ndax wax nañ ne Maam Cerno Sëñ Tuubaa ko jàngal ba mu ne ar, waaye Sëñ Tuubaa ko yar ba mu ne nër moom Maam Cerno Ibrahima Fati. Sëñ Tuubaa newoon na ko Cerno àdduna gàgganti leen, ëllëg yowmal xiyam ma lijjanti leen. Sëñ Tuubaa newoon na ànd ak man doy na, waaye ànd ak Cerno ëpp na. Ndax ku ànd ak man ëllëg yowmal xiyam dama lay fay, Rasulullahi fay la, Yàlla saa borom fay la. Waaye ku ànd ak Cerno ëllëg yowmal xiyam Cerno lay njëkk a fay, ma fay la, Rasulullahi fay la, Yàlla saa borom fay la. Moo tax ma ne ànd ak man doy na, waaye ànd ak Cerno ëpp na. Waaye ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa ba mu yónnee Ndar, Maam Cerno Ibrahima Fati la woo mu ñëw, mu ne ko Cerno jot naa ndigal ci Yàlla ngir ne yaa mën a dem Ndar. Ne ko Cerno dama lay yónni ca gouverneur, boo àggee lettre bi ma la jox sa loxo ak loxo gouverneur bi. Keroog bi Maam Cerno àggee, gouverneur bi palaat la tàllal ngir Maam Cerno teg ci lettre bi. Ndax jamono yooyu nit ñu weex ñi daawuñ bëgg di riisoog nit ñu ñuul ñi, ndax ak xeebeel gu amoon seen diggante.
Ñoo bon.
Barki borom Tuubaa. Waaye keroog bi mu àggee, Mu tàllal palaat bi. Maam Cerno Ibrahima Faat da koo wax ne ko saa mag ju baax ja Sëñ Tuubaa damaa waxoon ne ma leetar bii sa loxo ak sama loxo, te saa mag ju baax ja Sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg dana am te lu mu wax danaa ko def. Ne ko dangay mën a jël leetar bi ma jox la ko sa loxo ak sama loxo, wala ma delloo ko ci saa mag ju baax ja Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Keroog la gouverneur jël leetar bi di laaj na ndax kii mooy Sëñ Tuubaa, ñu naan ko diir rakki Sëñ Tuubaa la. Moom muy wax naan gannaaw rakk ñëw mel nii, ana bu mag ñëwee nu muy mel. Moo tax waykat ba ne bis ba mu tàngee Maam Cerno wuy ji kenn dabul Cerno Birahim borom Daarul Muxti. Waykat ba dellu wax ne Maam Cerno Ibrahima Faati moo njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar, wallaahi mooy gor Maam Cerno Faati. Bu Bamba soxla yow lañ fa wóolu, Yàlla la wóolu Maam Cerno Faati. Te Maam Cerno Ibrahima Faati rakki Sëñ Tuubaa la, waaye defarug Sëñ Tuubaa la. Waaye mu mel ni Baye Youssou waxtu bi li des bëriwul, te damaa bëgg a dugg ci Sëñ Fallou, donte ñaari baat la, dugg ci Serigne Saliou Mbacke sama waaji.
Tubaarkàlla Baye Cheikh, li des si waxtu bëriwul, waaye bala ngay dugg ci Serigne Fallou ak Serigne Saliou rek ma joxewaat numéro bi rek: 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu mu jokkoo gaa ngi noonu, ku ci jaar rek mën ngaa tàbbi ci émission bi. Bu ko defee rek ngeen dégganteeg Baye Cheikh mu Serigne Saliou, Baye Youssou am géwélu Xaadim Rasul. Ndeysaan, ñu tey nag ñu feggoog Baye Cheikh Diagne moom Serigne Saliou ci Keppaaru Ndaanaan, émission bi nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Baol Média 88.5 talaata bu jot 17h30 ba 19h, ñu feggoog kenn ci ndaanaan yi. Waaye tey xam ngeen ne ñu feggoog Baye Cheikh Diagne mu Serigne Saliou. Képp koo xamante ni mën nga ànd ak bëgg ngaa ànd ak ñun ci émission bi rek, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Baye Cheikh.
Waaw.
Nga ñëw ci Sëñ Fallou rek, Serigne Saliou.
Jërëjëf Baye Youssou. Alaaji Fallou nag leeru Cheikh Ahmadou Bamba la. Waaye Alaaji Fallou daa bokk ci kéemtaanu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi.
Ndeysaan.
Ndax li tax mu bokk ci kéemtaanu Cheikh Ahmadou Bamba yi, Cheikh Ahmadou Bamba waxoon na ci làmmiñu boppam ne Sëñ Fallou bu feeñe woon faneen furut ci man danaa ko liggéeyal ba làq ngërëmam, ndax Sëñ Fallou day ku ñu war a liggéeyal. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel di jëmm joo xam ne Serigne Touba nee na ak ñëwam jamono Yàlla ak Rasulullaahi ñëw. Keroog bi Cheikh Mouhamadou Fadel feeñe jamono, Rasulullaahi daa yendoo baagate ci sama kër gi ngir am mbégte ji feeñ gi Sëñ Fallu feeñ jamono. Kon Rasulullaahi bég na ci Sëñ Fallu ñëw gi ñëw jamono. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel di jëmm joo xam ne Baye Youssou ñeent yi kenn dëbu ko ci. Mooy ban? Bëgg Cheikh Ahmadou Bamba kenn dëbu ci Sëñ Fallu.
Ak ban?
Ak jege Yàlla suñu borom kenn dabu ci Sëñ Fallu. Ak alxuraan Yàlla ji kenn dabu ci Sëñ Fallu. Ak juddu gu rafet kenn dabu ci Sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Ndax fi may njëkkee mooy bëgg Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Sëñ Fallu ñett yi Sëñ Tuubaa bëggoon Cheikh Mouhamadou Fadel moo ko mottali. Mooy ban ak ban? Màggaluk Sëñ Tuubaa gi Sëñ Fallu ko indi Tuubaa, jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ji Sëñ Fallu ko àggale, waaye Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Fallu ko demal Màkka. Kon ñett yi la Sëñ Tuubaa bëggoon, Sëñ Fallu ko defal. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel ak bëggam Sëñ Tuubaa tax na yëmale woonu Sëñ Tuubaa ak dara moom Cheikh Mouhamadou Fadel. Ndax keroog ba mu toogee di Cheikh Ahmadou Bamba daa wax ne man maay Sëñ Tuubaa, daan ne aajo ju waay am man Sëñ Fallu na ma aajo ju waay am na ma fekk ci ngi gis gi ma fajal ko ko. Ndax Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa kat liggéeyal na Yàlla ba wàcc na, man maa ko fi nekkal Cheikh Mouhamadou Fadel. Waaye Sëñ Fallu taa yim toogee xilaaf ak Sëñ Tuubaa nga xam ne mooy jiite jumaay Sëñ Tuubaa ji, am na bis boo xam ne ajjuma mu mel ne lu yéex a ñëw, mag ñi dee xaar Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu ñëw, ñu jàpp ne Sëñ Fallu bu ñëwee day xaale day xaalaaka xiila wala muy waaraate yu mel noonu. Waaye Sëñ Fallu keroog bu ñëwee daa wax ne sunu waay jii di Sëñ Tuubaa.
88 628 19 05, mbokk bisimilah. Ah bisimilah Baye Cheikh, kon mbokk mu xam naa dagg na. 88 628 19 05, 88 628 81 08, bu ngeen jaar rek di ngeen tàbbi ci émission bi. Bisimilah Baye Cheikh.
Nga xam ne Nga xam ne daa wax ne suñu waay jii di Cheikh Ahmadou Bamba moom la ñëpp di wër, waaye ñun képp a ko am la Sëñ Fallu waxoon.
Waaw.
Waaye Sëñ Fallu wax ne Sëñ Tuubaa dañ ko naan nikk, ne ko nankum, ne ko katiw, ne ko taraw lis. Sëñ Fallu ne woon na neen noonu la ñuy jàppee Sëñ Tuubaa.
Mooy xutba ba.
Waaw moom, waaye ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Fadal arxuwaan Yàlla ji kenn dabu ko ci.